Xaleel lu ñu ay xaleel sax, ay magum jëmm lañu ñoo xam ni ay mbiru Khalifa daf leen ñor. Dañuy jàpp ne war nañu wër Sénégal seeti ñi nga xam ne ñoo organisation société civile yi wala droit de l'homme yi wala ñi nga xam ne seen kàddu mën na jotale yokk sof ci seen bos ba egg ci président de la République. Ñu ñaan njëkk ngir lépp loo xam ne mën nañ ko def ci yolomal Khalifa Sall pour mu ñibbi ci këram, ñu mën ko def. Cadre boobu laa leen recevoir dimanche. Ma leen di encourager parce que mënoon nañu dugg ci beneen pexe, ci beneen xeetu wane seen bopp, waaye c'est des personnes extrêmement responsables. J'ai eu beaucoup de plaisir à les recevoir et à les accueillir. Ba ñu waxee ba noppi, ma ne leen li ngeen ma wax de jàpp danaa ko war a mën a jottali président de la République, te moom laa def ci ëllëg sa. Dimanche laa leen jot, altine la sama lettre dem ci chef de l'État. Kuy ñaan njëkk nag moom, ka ngay ñaan njëkk doo ko ni nii laa ko bëggee, da nga koy bàyyee xelam, ndax bu weesoo rôle médiateur wala ancien homme politique, avocat laa nag, te mooy sama métier, te xam naa nu muy doxee, te xam naa sañ-sañu président ci wàll woowu. Du ma ci dugg, waaye la ma mën mooy ñaan njëkk bu tegu sama loxo rek ma jottali ko ka nga xam ne moom ay la yëwan, moom moo am dogal ba mujj bi. Yàlla na Yàlla méngale bëgg-bëggu xale yi ak ñeneen ci réew mi ak li nga xam ni président mën na ko dogal ci mbir moom. Jërëjëf.